Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Ay ca mbokk internet yi, mi ngi noonu ci diggante nga xamante ni mooy Ndaamali borom Géejawaay, marché bu bees. Maaleykum salaam.
Mais Feuz, ñaari xale yi si digg géew bi, sama drapeau papa nañuy bëree.
Mame Fallou, ziar naa la. Ba am nga jàmm?
Non, parce que Ton Siteu Géejawaay la dëkk, mais Lac Rose Kër Massar la dëkk.
Aha. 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 Aha.
Papay Lambalog moo dëkk Géejawaay, yaayu Lambalog moo dëkk Kër Massar.
Aha. Aha.
Bis bi tey dafa garaaw, dafa ala daw mi Feuz si diggante.
Macha Allah, wuy si na làmb.
Waaw, ndeysaan, ñu gis li nga xamante ne nii tamit Lambalog indi na ko si stade bi. Modou Baye Fall amuñu fayam Feuz.
Yàlla jàmmam yàgg.
Ñu ngi noonu di xool xale bi ñu naan Lac Rose, xaw ma Ton Siteu ba xam ndax niin na wala niinul Feuz. Kenn du yow.
Mi ngi noonu ndeysaan Fallou làmbaloog ko. Nee naa la ki nga xamante ni mooy làmbaloog lañ tuddee bii drapeau di dem. Nee na leen bu ngeen tëddee di nelaw sax combat bi day neex. Kon ku ne xam na ni drapeau làmbaloog dafa war a saf làmb. Xale yi bëre nag, wax dëgg Yàlla war nañoo bëre drapeau làmbaloog, waaye nes ko defee ne làmbaloog di ko neexalee. Diggante ki nga xamante ni mooy Ton Siteu ak Lac Rose. Lac Rose moo ñu wan gannaaw, Ton Siteu moo janoo ak ñun. Arbitre bi laaj na arbitre de touche yi ba xam pare nañ. Lambatu na ñaari mbër yi, laaj leen ndax fuñ toll. Sifflé na génn seen diggante. Jat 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 jat. Ay ca mi ngi noonu, xale yaa ngi noonu di léewtoo ci diggante nga xamante ni mooy Ton Siteu ak nga xamante ni mooy lambaloog ak nga xamante ni mooy Lac Rose. Fallou, xale yaa ngi dem.
Ndeysaan, arbitre bi soufflé na soxna Feuz. Lac Rose ma ngay seere lapatakeem, waaye Ton Siteu tàllal na ko main droite am. Actuellement moom moo féete à droite, jiital pied droite, mais kiñ naan Lac Rose moo féete à gauche, moom it jiital pied droite, muy ñaari garde normal. Feuz, ñaari xale yi dinañ bëre te dinañ xeex.
Ñaari garde normal la lamb ji faa mu neex parce que combat revanche la ñuy bëree. Nee naa la Lac Rose dugg na fi nga xamante ni mooy Géejawaay, waaye tey drapeau bi boobu Géejawaay moo ko moom, muy nga xamante ni mooy lamb la.
Waaw. Ah.
Ton Siteu day bërewaale ñaari charge, kon combat bi dafa war a neex. Xale yaa ngi dox jëm ci saaku yi, waaye Tons may ko.
Ma yokkal la ci tamit beneen affaire. Keroog signature ba face to face bi, ñoom ñaar jot nañoo laale, waaye Ton Siteu moo féete woon suuf te encaissé woon na ay coups, yàq fi ay trépied yu bëree bëree bëri ak ay caméra. Tey Ton Siteu dina ko bëre laale loolu, te tey dina indi loolu.
Ne woon na ko tey
Mais nag ñu ngay calculer, arbitre bi atte na waat, woote waat ci digg géew bi di joxe avertissement verbal, soufflé waat na diggante Ton Siteu ak Lac Rose numéro 2, doomu Kër Massar, doomu Géejawaay. Drapeau El Hadji Lambalog. Nee naa la Momo Production moo ko woote tey. Modou Baye Fall saa bu wootee arène nationale, arène nationale day neex. Waaye en attendant bi ñu xaar grand combat bi, ndeysaan, moo dox ci diggante Kaw Gourdin ak Bécaye Mbeur. Waaye combat spécial baa ngi nii, muy huitième combat avant spécial qu'on peut dire aussi du huitième combat de la soirée Momo Production Feuz ay ca doxalal.
avant spécial. Ay ca mi ngi noonu, xale yaa ngi lewtoo ba tey diggante Ton Siteu ak nga xamante ne mooy Lac Rose. Nee naa la xale yi li ñuy bëree nii, loolu mooy bëree.
Attention, attention, ñaari xale yi, daje nañ, ña ngay xeex.
Ton Siteu door na ko daw génn. Bu ñu xeexee ñoom ñaar mu metti, bu ñu xeexee mu metti, ña ngay xeex.
Ton Siteu ak Lac Rose, Lac Rose da ngay jàpp, Ton Siteu génn na saako yi, jëlaat na ku laay laay
Lac Rose, Ton Siteu. Lac Rose jël na coup, Ton Siteu jël na coup. Laa ilaaha illallaah, xamoon ngeen ni combat bi dana neex.
aw. Mais ñaari xale yi dinañ xeex. Lac Rose
Lac Rose dafa fekk si Ton Siteu si forum parce que Ton Siteu xeex la gën a mën.
ndeysaan, Ton Siteu gis nañ ni ay na ci xeex bi, mu ngi reculer, mais mu ngi joxe ay coups yu baax. Mais Lac Rose jàmbaar la, ndaanaan la.
Macha Allah, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar. Nee naa la xale yi teg garde normal. Ki féete nga xam ne suñu gauche mooy Lac Rose, ki féete suñu droite di Ton Siteu. Combat baa ngi noonu Mame Fallou. Nee naa la fii tey mënul yomb. Lac Rose loolu ngay def, mbër mu gaaw bu la fa fekkee da ngay ñàkk sa làmb. Xale yaa ngi lewtoo ba tey.
Mais Feuz, loo ci xamul, tey moom mooy 27e journée fii ci arène nationale. Tey mooy première journée Momo Production. Tey jii nii Feuz mooy cinquième journée. Songoo nañ, ña ngay xeex. Lac Rose, Ton Siteu door mu daanu, mbaa du am?
Xeex ba daje nañ.
Jàpp na ko, luy xew?
Dajale.
Attention, Lac Rose sigil na ko, Ton Siteu ma ngay reculer, ma ngay xool, ma ngay reculer, dawul de, day xeex. Maa la wax loolu. Ton Siteu ak Lac Rose, laay lay la la Feuz, ñaari xale yaa ngay xeex.
Waaye yow Senghor yaa ngay bàyyi.
Combat bi metti na. Xoolal droite Lac Rose bi, xoolal droite Ton Siteu bi. Dooral ma door la am njaay joxol Jóob.
Dooral ma door am yaay joxal ko jox mu wecc ko.
Laay lay la la maa la wax loolu. Ton Siteu, Lac Rose, quatre appuis, jël mbaa du am kaawo.
Ña ngay jaayante. Lac Rose loolu baaxul. Lac Rose loolu baaxul.
Loolu wóorul, bul yooru moment bi, yooru arrangé wu la, parce que Tons Siteu mën na xeex, mën na bëre.
Naanaan ngay bëree. Mënu ko arrange.
Lac Rose yow it ndaanaan nga, mën nga xeex. Attention, jël na ko, jàpp na ko, laa ilaaha
Waaw, jàpp na ko, dajale na ko, dajale na ko, daan na ko, door na ko, daan na ko, door na ko, daan na ko, door na ko.
Daan na Tons Siteu jël bu rëy. Lac Rose jël na drapeau Lambalog, drapeau Lambalog ñibbi na Kër Massar.
Ñibbi na Kër Massar.
Malika ko ñu yaayu Lambalog.
Macha Allah. Mi ngi noonu, demal ñu jox la li nga xamante ni mooy sa victoire. Avertissement. Parce que dafa bëre moom ba daan ko ba pare door ko.
Merci Feuz.
Ban nuyu nañ la, ziar la.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Tey nga ñëw ci diggante Tons Siteu.
May jégalu ñëpp. Di jégalu presse bi yëpp. Keroog li am signature ba. Ay ndaw lañ ko waa. Dañuy ñëw rek amaana xam nga parfois deretu xale. May jégalu presse bi yëpp. Di jégalu Modou Anta tamit. Ak beneen journaliste bi ma dégg. Wasaare maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Dem naa ba bëgg a jël sama décision pour fay caméra yi. Mais xam nga ak wàccaay bi. Souleymane du ma bàyyi ma fenn. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Di jégalu arbitre. Waa Saliya yow kenn du la wax. Xam nga lamb ji Baye Fall da si jël xaalis bu bari def ko si. May wax njaago nag, njaago moom xam na naka la mu ngi si kaw di ko seeraan. Borom kër yu sedd yi li nga ma digoon def ko. Tey maa ngi si kër yu sedd yi.
Wuy ma kaay. Da ngaa ñëw ñu xam ne Lac Rose suñu jàpp moo ko moom. Su ñëwee day bëre. Ki nga xamante ni mooy Tons Siteu lu ci bëri bu ñëwee day xeex. Mu cokkaas la nga ñëw fekk si ko ci mëninam duma ko.
Parce que ñëpp dañ ma waxoon ne ma Tons Siteu daf may dóor si. Comprendre man mënu ma ñëw xam nga jàpp mooy sama fort. Comprendre mais mënu ma ñëw tamit xam nga mooy xëcc si xeex may daw quoi. Loolu la rek.
Jël drapeau bi nga xamante ne mooy
Waaw, loolu làmb la. Bari sëñ Bamba bu dul dara làmb def na làmb loo def na fi si làmb loo xam ne nit mënatu ko fàtte. Kon nga jël drapeau am trophée am rek foo munti dem si réew mi si àdduna ñëpp ñuy bàyyi xel làmb amaana am na fu ñu lay teg quoi. Waa gone yi waa Kër Massar bari sëñ Bamba dañoo tegoon jeexal nee nañu rab bi moo doon génn rabu dëkk bi tuuru dëkk bi moo tax mu dem ni man la booy boobu nekk jàmm gën nu mu tuddee sax booy boobu noonu booy bu ëmb boobu noonu sooy sos boobu noonu day rewandol bu wasinee mu ñëw.
Mais lan moo tax nga door sa adversaire?
Bari sëñ Bamba non amaana sama yaram a tàng.
Aïcha jaajëf mi ngi noonu.